Salaam gars yi, maa leen di bëggee, di bëggee mbokk internet yi, di bëggee képp koo xamante ni da nga ñuy suivre seen 100% sport. Abonné, partagé, bës cloche de notification bi, ndax day tax vidéo bu ñu dugal da ngay bokk ci ñi ko njëkk a gis. Gars yi, tey dañuy ñëw ci Ibrahima Konaté, mais bala ñu cee sori, dama bëgg ngeen dem gaaw TikTok, Instagram, fépp koo xamante ne mën ngeen ñu fàggate. Sunu numéro téléphone dinañ ko def ci suuf, képp koo xamante ni soxla nga ñu. Mais gars yi, dañ koy njëkkee ci ki nga xamante ni moo di Ibrahima Konaté. Gis nañ nag France daan na ko woo parce que Varane lañ éliminé ci liste bi. Xaw ma dafa am benn blessure moo tax ñu éliminé ko, woo ki nga xamante ni moo di Ibrahima Konaté, première sélection ci équipe de France. Mais gars yi, coow li nag dafa commencé bëri parce que Maliens yi metti na loo xamante ni da leen a metti quoi, parce que seen doom la, seen famille yëpp Mali ay Malien la. Mais nag daan ko yaayam ñëwoon na Sénégal, mais nag dafay nekkoon, mais dëkkul Sénégal. Ñu bëri xamul loolu. Famille am na ñoo xamante ne ay nekk Sénégal la nekk, mais nag moom dëgg-dëgg Mali la dëkk. Mais nag gis nañ France convoqué na ko, woo na ko. Kon fi mu toll nii mën nañoo wax joueur France la, parce que France première sélection France la, équipe A bu France mi ngi fi doog a football. Football na nag ci équipe yu ndaw yi France yi yëpp la football, mais nag première équipe bi nga xamante ni équipe A mi ngi ciy doog a football di national de France. France woo na ko, Varane la ñu éliminé ci liste bi. Te boo gisee nag ñun nag duñu xaw a metti quoi, ñun moom leneen mën noo manqué lu nekk lu nekk, mais du ay défenseur quoi. Parce que ñu gis ngeen Moussa Niakhaté temps yi passé génn na ni Sénégal la bëgg a football. Te Moussa Niakhaté, képp koo xamante ni xamu ko rek dégg nga ko, défenseur central la boo xamante ni vraiment dafa mën li muy def, parce que équipe ba mooy diriger équipe ba, moo nekk ci suuf te mooy takk capitaine bi. Kon ñun kii bu ñëwul rek ñun amul ñu lu ñoo xamante ni dañuy metti quoi. Mais nag gars yu bëri dañu doon gis naan booy bi def Sénégal la dëkk, Sénégal dëkk, gëstu woon nañ ko, waxaan nañ ci. Mais nag am na ci nit yoo xamante ni dañoo envoyé message xam le ni ñu dëkkul Sénégal. Keroog bi ma defee vidéo bi la ma wax ni ma fa yaayam moo nekkoon Sénégal mais dëkkul Sénégal. Man mooma waa ji gayen boobu nee na mook sëru Ibrahima Konaté ñooy ànd, moo tax moom mu xamal ma loolu quoi, parce que nee na ma dafa gis ay maintes fois ñuy génne information yi quoi, moo tax mu xam le ni dëkkul Sénégal. Mais Sénégal nag ay famem dañ fi daan nekk, yaayam jaar na Sénégal, ñëwoon na fi ay jëmmi jamono, mais léegi nekkatu fi quoi. Mais France daal wala fii daal moom lay nationalité, ci tànn na ci benn, France la dem. Didier Deschamps woo na ko. Didier Deschamps nag gars yu bëri ñu ngi koy dal ñu ni lan moo tax moom joueur bu jug rek mu woo ko, mais kii dafa nekk joueur boo xam coach boo xamante ni tey day profité ci joueur yi nii, parce que xam na ni africain yi fi mu toll nii joueur boo ci woowul rek dinañ law, dinañ ci profité, parce que Coupe d'Afrique bi qualification yi tàmbali na ci, koo ci woowul rek dinañ ci profité woo ko. Moo tax joueur africain nga xamante ni ñoo nekk ci européen yi, Didier Deschamps dafa jël risque, jël stratégie boo xamante ni moom la teg fi mu toll nii. Joueur africain bu nekk ci réew européen yi rek boo doxee rek mu woo la. Man loolu moo ma ci gën a metti nag. Didier Deschamps daal dafa bëgg a multiplier suñu joueurs yi. Xanaa gisoo Boubacar Kamara démb si stade bi football loowu ko, woo ko ba pare mooy.